Démb yemook 27 fële ca Ziguinchor, ki nga xam ni tamit moo nekkoon ministre Dame Diop, di nekkoon ministre de l'emploi, de la formation professionnelle et de l'insertion, dalal loolu foofu nga xam ne tamit moo di Oussouye, ci salle bi nga xam ne moo nekk moo tuddoon Bercy. Dalal fa ñi nga xam ne tamit ñoo doon indi li nga xam ne mooy carte APR yi tey doon ko jaayee ci li nga xam ne ni njëg bi moo di 100 francs. Ñu lancé woon li nga xam ne tamit moo di campagne bi démb. Ministre Dame Diop dalal ñi nga xam ne tamit ñoo yoroon organisation boobu noonu tey. Waaw, Dame Diop dalal leen bu baax a baax a baax, doon leen xamal ne leen daal incha allahu rabbi na seen xel dal, ndaxte bu soobee Yàlla bu desee rek lu dul ci carte yi, gëm nañ ne incha allah rabbi njaay mi dina jara jara jar bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ci noonu Dame Diop xamal ne ñi nga xam ne tamit mooy ñoo ñëwoon foofu noonu tey doon jaay carte yi, di dalal li nga xam ni tamit moo di seen xel, di dalal li nga xam ne tamit moo di mbébét bi nga xam ne tamit moom lañ am ci au sein de l'APR ak li nga xam ne tamit moo di lancement carte yooyu tey ñu mën koo jaay ci xam nga mooy différentes régions yoo xam ne tamit ñu ngi fii ci diwaanu Sénégal. Dame Diop nekk li nga xam ne tamit moo di coordonnateur Diourbel ci APR, taxaw ngir saytu li nga xam ne tamit moo di liggéeyu APR bi bu baax a baax. Waroon démb mu demoon fële nga xam ne tamit moo di Ziguinchor aussi, ci salle bi nga xam ne tamit moo di Bercy, doon dalal ñi nga xam ne tamit ñoo doon jaay carte yi bu baax a baax a baax. Gannaaw bi ñu weccoowee ay xalaat, weccoo li nga xam ne tamit moo di ay xam-xam bu baax a baax a baax, taxaw nañ tey ba xool ba xam naka la ñuy jaayee li nga xam ne tamit moo di carte yi fii nga xam ne tamit moo di Ziguinchor. Léegi nag ñu leen di fàttali ba léegi ne leen jaayum carte bi tey door na li ci démb foofu noonu tey ci Ziguinchor. Ki nga xam ne tamit moo di ministre Dame Diop dalal ñi nga xam ne tamit ñooy indi carte yi, dalal seen xel bu baax, di leen wax ni daal ne liggéey bi fii la, liggéey bi foofu la, liggéey bi tàmbali na, amul lenn loo xam ne tamit ñu ngi ciy sikki sàkk ak di ci xel ñaar. Bu soobee Yàlla dinañ dugg bu baax a baax ci li nga xam ne moo di njaayum carte bi. Bu ko defee incha allah stock bi nga xam ne tamit moom la ñooñu indi woon, bu soobee Yàlla dina jar bu baax a baax a baax.
Tey nag ñu ngi fii, la presse est là, que Oussouye est d'accord et prêt pour investir notre camarade, son excellence le président de la République, monsieur Macky Sall. Na leer. Ministre bi bu demee, ministre boo demee nee ko Oussouye du toogaat pour investir keneen. En tout cas, l'APR du département d'Oussouye dafa investir notre camarade, son excellence monsieur le président, comme le candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar aux élections de février 2024. Loolu jeex na, wax amatul, liggéey rek la ñu nar a jublu.
Mbokk yi, li leen indiloon ci information, di leen jox dig daje incha allah ci beneen reportage. Baoltimes.com, la vitrine du Baol.